Dafa am kenn ku jigéen ku ñëw seet si ma, ni ma: "Maître Maimouna, dama bëgg ñu waxtaan, ndax xam naa ne danga ñeme dëgg te dëgg rek ngay wax nag." Ni ma: "Dama bëgg say conseil te nag ragaluma te ragaloo li ngay wax, moo tax ma lay topp." Tontu naa ko nag, ndax nee naa ko su jigéen ñëwee commencé di ma wax wax yu duu yi, yu sedd yi, ça veut dire que am na foo xam ne du nangu ma àgg fa. Tàmm naa nag ñu may saaga comme it ñu may waxal lu baax, waaye nag taxul benn yoon ma soppeeku. Waaye ndaw si dafa ñëw tegal ma problème yi nga xam ne jànkaltoo na ko yépp ak jëkkëram. Mu commencé nag di ma xamal ni jëkkëram dafa irresponsable. Ñam bu xamoon ni jëkkëram noonu la irresponsable, du ko mës a sëyal. Ma bàyyi ko nag muy wax rekk, mu naan ma ak li nga xam ne defal naa ko ko lépp, ak lépp loo xam ne indil naa ko ko, amul dara lu muy xool, naan ma dafa bëgg ñaareel. Daal ni ma: "Waaw nag, duma bokk jëkkër, ndax dama fas yéene génn ci sëy bi." Ba mu paree ci li muy wax nag, ma ne ko: "Moyow doom, ndax pare nga ci li ngay wax?" Ci laa ko laajee nag, à part man, ñaata nit la toogal wax ko waxi jëkkëram? Ci la ni ma: "Dem naa ci sama xaritu jëkkër yi waxtaan ak ñoom, man mi ci sama bopp sax dem naa ci samay xarit ba wax leen ko, ñu jox ma ay conseil nag pour ma bàyyi ko, waaye bàyyiwu ma de." Ma ne ko: "Su ma paree dinaa ñëw ci yow." Ci laa ne ko: "Gis nga, bis bu ma gisee sa jëkkër, dinaa ne ko na daw ca ba muy ami tànk uti deuxième femme, ndax sa borom kër, gis nga, bu amulee xaalis, man sama jëmm bopp dinaa ko jox xaalis mu uti deuxième femme." Ca la ma xoole nag xool yu rëy, xoolu jéppi, naan ma: "Sa wax ji lu ko fi jar, lu ko fi waral?" Ma ne ko: "Première chose, yow respecté woo sa jëkkër ji, ndax am problème ak sa jëkkër, jël problème ya weer ko ca marché ba, ca grand place ya. Deuxième chose, nga ñëw ba ci man, jàkkaarloog man, naan ma sa jëkkër dafa irresponsable. Góor gi nga xam ne moo jël alalam yóbbu sa kër, gàddu la, indi la, teg la ci kër gi, xiifoo, maroo, rafle woo. Gis nga yooyu ngay def moo tax sa jëkkër bi day dem uti deuxième femme, ndax rusuloo sax yor sa làmmiñ bu ñaaw bii génn ci mbedd bi di teg lu bon ci sa deru jëkkër." Ci laa ne ko nag: "Après dinaa la poser question, ndax li nga wax nii lépp ni def nga ko sa jëkkër." Ci laa ne ko: "Yow lan nga def ci sa jëkkër?" Mu daal ne ma: "Man sama yaram bi dama ko jox ba mu jeex, sama yaram laa am, moom laa ko jox." Ci laa ko laaj: "Ndax sa jëkkër moom, ndax bant la lay jox, ndax joxu la yaram?" Ca la daan ne tekk, ne pat di ma xool. Ma ne ko: "Na sa jëkkër mi ngi lay dundal, ndax mi ngi lay jox nga lekk, ndax mi ngi lay jox nga naan?" Ci laa continuer waat nag di ko posé waat même question yi. Ma ne ko: "Ndax sa jëkkër a ngi lay dundal, ndax mi ngi lay jox nga lekk ak naan?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ndax mi ngi lay jox sa argent de poche pour say besoins?" Mu ne ma: "Waaw." Ci laa wërbatiku laajaat ko, ni ko: "Ndax féete sa jëkkër mi ngi lay jëndal lépp li war, muy dàll, muy yére, cheveux, lépp li war?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ma lay laaj, ndax bis boo bàyyee sa jëkkër jooju, ndax am nga keneen ku lay jox loolu yépp?" Ma ne ko: "Ma lay laaj, koo xam ne mi ngi lay jox yére, di la dëkkal, di la jox lépp loo xam ne soxla nga ko, ndax boo ko bàyyee di nga am keneen ku la ko jox?" Mu daa ne: "Man jigéen laa, damaa mel na ma war a mel, taaru, waaw, ñëpp ma bëgg, ku ma génnee, bu ma génnee fu ma romb nit ñi xool ma. Góor ñi it ñu ngi ci biti, bu may xef ñu di ma defal àdduna li ci biir." Ci laa ne ko: "Dangay fo rek." Mu dëggal boppam ni ma: "Déedéet, demuma bay fo." Ne ma am na góor ñu bari ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw, pare yor loolook loolu di xef pour ma ñëw ba ñu jox ma ko. Ci la ma gëmal nag ni demul sax bay caaxaan wala muy fo. Xamal ma ni téléphone la fa nekk ci message, kenn xamul nu mu toll ci ay góor yoo xam ne dañoo pare rek pour capter ko. Daane ma am na ñoo xam ni sax Dañ may wéef. Ca laa jommi nag, ne xam samay bët di ko xool, daan ni ko moyow doom baa xam nga ne yow jeeg buy njaaloo nga, jigéen njaal, jigéenu njaaloo kot boo déggee ñu di ko wax mooy yow. Ma ne ko nag nan nga mënee am jëkkër wëlbatiku def li nga def nii yépp ba pare am fitu jàkkaarloog man di ma ko wax. Ci laa ko laaj nag ndax sa jëkkër xam na loolu yépp? Mu ne ma déedéet, xamu ci dara ndax waxuma ko ko. Ci laa ne ko nag sa jëkkër dafa war a takk beneen jabar ndax kat amoo benn respect ci moom. Ci laa ne ko bëggatuma nga ñëw ci man, bëggatuma ko ndax jigéen yu mel ni yéen li ci ëpp mooy ñi nga xam ne ñoo may saaga. Dangeen may saaga nag ndax jigéen yu bari dund bii kii di dund moom la ñuy dund te it bëgguñu dégg dëgg. Yéen góor ñi, yéen ñi nga xam ne dangeen topp jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy, ngeen yaakaar ne ndax lii jaadu na. Ma leen di ñaan yéen samay soppi, yéen ñi ngeen xam ne yéen a may topp saa su ne, yéen ñi nga xam ne yéen a tax tey jii ma am 80 000 et quelques abonnés ci TikTok. Tey nag ma leen di ñaan ngeen dem abonné ci YouTube bi, chaîne YouTube bi, ndax kat defar nañu ay série yu am solo, ay vidéo yu am solo, film yu am solo, te film yooyu yëpp man mii maa ko joué. Mais film yi balaa ñu koy dugal foog ñu am atteindre benn nombre bi ci YouTube ba pare ñu doog ko mën a dugal, ndax film yooyu tey jii ji góor ñi nga xamante ni dañu bëgg a takk jabar ragal, jigéen ñi nga xam bëgg nañu takk, bëgg nañu am jëkkër ragal, jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci biir néegu sëy am ay tolof tolof, jigéen ñooñu ñoom ñooñu ñëpp tey ku képp koo xam ne am na ci problème ragal teg lépp, film yooyu boo ko seetaanee dina la amal njariñ lool, ndax day yeete, da lay yee, da lay préparer balaa ngay dugg si néegu sëy, wala sax nga nekk ci néegu sëy mu defaraat sa sëy ba mu gën a baax. Kon sama gaay, daw leen ci chaîne YouTube Maître Maimouna TV la, dem leen abonné ji fa, ma gaaw dugal série yépp foofu ñu àndandoo seetaan ko. Bu ko defee nag jàmm daal di am ci néegu sëy yépp. Te merci beaucoup.